Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Sëñ Fallou, vice président commission des transports ci mairie bu Touba Mosquée. Mbokk yi, ñoo ngi jiital ñaanal suñu baay Abbas, nekkoon chef de village Touba Mbusoobe, sunu borom dolli ci moom yërmande te jéggal ko, jéggal mboolem jullit yi jiitu yépp. Mbokk yi, seen alxamesu transport tey dañu koy jëmale ci li ñuy wax sécurité passive. Sécurité passive nag mooy li nga xam ne du tere accident am, waaye dina tax ni mu waroon a méttee ci nit ñi nga xam ne ñoo accidenté du na méttee. Kon bokk na ci sécurité passive daw ndànk. Bu fekkee ne yaa ngi dawal sa oto te dawaloo ko xel wu metti lool, la Sëñ Fàllu doon wax rek, daw ndànk, dal ndànk. Boo dawee ndànk, boo dee dal itam ndànk ngay dal, ndax ñaare nag dal du mën a ñàkk, ndax dafay sababoo ci sunu borom tabaraka wa taala. Kon daw ndànk baax na, bokk na ci sécurité passive, mooy tax booy dal da ngay dal ndànk. Bokk na ci sécurité passive li ñuy wax maanaam airbag, mooy loolu nga xam ne day mel ni ay bal ñu di ko mooñaale ci oto bi, muy nekk ci tableau de bord bi, te bu oto bi mbëkkee rek dafay génn aar nit ki ci kanamam, aar ko ci ab dënnam ak yooyu yëpp, nga xam ne tànk ya mën naa damm bu dee accident bu metti lool, waaye li tàmbalee ci dënn bi jëm kaw mën naa aaru ba nit ki mucc. Kon airbag bokk na ci sécurité passive. Bokk na ci sécurité passive ceinture de sécurité. Ceinture de sécurité itam dina tax bu accident amee nit ki ni mu waroon a loroo du na loroo. Bari na nit ñuy mucc ci accident, la ko waral mooy dañoo takkoon ceinture de sécurité. Bari na kuy loru ci accident dafa takkul woon ceinture de sécurité. Fi ñuy jeexalee rek ci sécurité passive, donte mënuñoo lim lépp, mooy bu ngeen seetloo léegi tubaab yi bu ñu liggéey oto yi, li ñuy wax pare-choc. Pare-choc bi dañ koy def kawsu, def ko lu oyof, def ko lu nooy, ba nga xam ne bu mbëkkee nit itam nit ka mën naa bañ a gaañu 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 yu metti lool bu fekkee oto ba dawul woon lu bari. Kon sécurité passive mooy li nga xam ne bu accident amee dana wàññi mettiwaay ba. Ba beneen alxames ci seen beneen alxamesu transport, jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.